Alayhi. Mbokki jullit yi teew ci barab bi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal yi ñu defal, dañuy seede ne amul benn buur bu ñu jaamu ci kaw suuf ku dul Yàlla. Ñi ngi seede ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la, te Yàllaa ko yónni ci mboolem mbindeef yi. Di ñaanal soxaaba yi ak mag ñu baax ñi. Ginnaaw loolu ñu leen di dénk li nga xam ne moom la ñu Yàlla dénk, dénk ko xeet yi jiitu woon, te mooy ragal Yàlla. Ndax lépp lu nit ki di fàggu ci kaw suuf, su amee ragal Yàlla ñëkkatul dara. Lu nit ki fàggu ci kaw suuf, ragal Yàlla moom moo ko gën. Topp Yàlla mooy daraja ji gën a kawe ci kaw suuf. Te bokk na ci njariñ ñi ragal Yàlla. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te ngeen gëm ab yonenteem. Su ngeen ko defee, Yàlla dana leen fulal yërmandeem ñaari yoon, dana leen defar ak leer goo xam ne ci ngeen di jaare ba xàmmee ak réer ak lislaam, dina leen jéggal seeni bàkkaar, ndax Yàlla aji jéggale la. Ginnaaw loolu, xutba gi ñu ngi koy jëmee ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam ne julli ci ngën gi mbindéef daa bokk ci màndarga yi wane ne doomu aadama bi wala jullit bi bëgg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëri julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne yu gën a màgg la. Moo tax sunu boroom subhaanahu wa taala di wax ci Alxuraan ne Yàlla ci boppam, Yàlla mi nga xam ne moo bind yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bind mboolem mbindeef yépp, Yàlla ci jëmmi boppam day julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yëmu ci de, waaye day digal ay malaayikaam ñoom it ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bam pare dajaa teg ne kon loolu moo tax yéen jullit ñi na ngeen di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko ñaanal. Aaya boobu moom lañu Sëriñ Tuubaa doon firil ca téeréem ba muy wax Nuuru Daarayni, naan maa ngi sant Yàlla mi nga xamee ne day julli ci yonente bi, yonente bi ñu tànn, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yemu ci julli, waaye daa digal ay malaayikaam ñoome ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bam ca paree mu jël ndigal li jëme ñu ko ñun jullit ñi. Loolu lépp nag ngir suñ tedd nga ak suñ teeyug bakkan. Te képp koo xam ne settantal nga mbindum sëriñ bi ak ay xasidaam gi téereem, da ngay xam ne ku xéroon ci jaamu Yàlla gii la, muy jaamu Yàlla gi ñuy wax julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Manis naa wax ne li ëpp ci ak dundam ci la ko jeexal. Loolu moo tax mu fonkoon ko lool, bind ci lu bëree bëri. Mbokki jullit yi, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa am ay ngëneel yu bëree bëri yoo xam ne daf koo làmboo, am ay njariñ yu bëri yoo xam ne da cee nekk. Bokk na ci njariñ ya, day tax nit ki gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yowmal xiyaam. Ndax yonente bi nee na ki ma gën a jege, gën a yey ci man ëllëg yowmal xiyaam, mooy ki ëpp lu mu julli ci man. Kon ku la ëpp lu mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg yowmal xiyaam moo lay gën a jege yonente bi. Bokk na ca njariñim làmbo mooy day waral jaam bi ñu jéggal ko ay rëcc-rëccam, faral ko ay ñaaw téefam. Bu ñaanee Yàlla dana ko nangu, ba pare Yàlla da koy fajal ay aajoom yépp. Bépp njàqare bu mu nekk, buy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saa borom dana ko wuññi, ba pare may ko aw yiwu bëree bëri ak barke. Yëmut ci de, waaye julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day meññ cofeel gi jullit bi di bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Cofeel gi nga xam ne yonent jullit bi am na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee julli ci yonente bi, cofeel googu day gën di màgg, di gën di meññeeku. Bokk na ci njariñ yi tamit mooy bokk na ci li sabab nit ki tege ci siraatal mustaqim. Ku bëgg a teg ci yoon wu jub, del bëri looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nee na ku julli ci man benn yoon, ku julli ci man genn julli, Yàlla dana julli ci moom fukki julli. Yàlla du ci yem de, waaye dana ko sippil fukki ñaawteef, su paree tamit dana ko yëkkatil fukki daraja. Sallallahu alayhi wa sallam yedd na, mën na ne xas na koo xam ne si ne du julli ci moom, melal ko ne mooy ki gën a nay ci kaw suuf. Yonent bi nee na koo xam ne si ne bu toogee ci jataay, su déggee ñu tudd sama tur, du julli ci man, kooku mooy ki gën a nay ci kaw suuf. Su ngeen ne war ku nay dëgg-dëgg, mën ngeen koo jàpp. Daan ne suufe na, am na lu ko naqari koo xam ne bu déggee ñu tudd ma du julli ci man. Mbokk jullit yi, Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala dafa sant jullit ñi ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu wu nekk nag, amul heure boo xam ne moom lañ ko jagleel. Waxtu wu nekk nit ki mën nay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te bu ca jullee Yàlla dina ko fay tiyaaba. Waaye nag bokk na ci bis yi nga xamee ne moom lañ gën a fonk, gën caa sopp ku julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy bisub ajjuma ak guddig ajjuma, mooy bisub tey bii ñu nekk.
Ndax yonente bi nee na day leen bëri lu ngeen di julli ci man bisub ajjuma, ndax képp koo xam ne julli na ci man bisub ajjuma, julleem googu dina ñëw ba ci man ñu ne ma diw sàngam julli na ci yow. Mbokki jullit yi, ngëneel yu bari yii nag ak njariñ yi sëriñ bi tënk na ko andi ko ci Masaalikul Jinaan. Nee na koo xam ne gisoo sëriñ bu la mën a àggale ci Yàlla, na nga jàpp ci asalaatu ala nabi, mën na laa àggale ci borom bi subhaanahu wa taala. Daan ne julli ci yonente bi day nëbbu ayibi doomu aadama bi, day tax Yàlla jéggal ko ay bakkaaram, day àggale jaam bi ci àjjana, da koy soril sawara, day taxit ëllëg yowmal xiyaam jaam bi day bokk ca ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana leen ràmm. Loolu moo tax ngir tasaare ko ak yombalal ko jullit ñépp ak murid yi, mu bind ci xasida yu bëree bëri yoo xam ne mënee su koo lim. Xasida yi ñuy bëgg a wax, ku koy faral di jàng xamal ne yaa ngi saxoo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ca Nuuru Daarayni, Mafatixul Bishri, Jaalibatul Maraaxib, Muqaddimatul Xidma, Miftaaxu Saada, Bidayatul Xidma, Matlabu Taqabul, Addurru Samin fi salaati ala nabii amin, Fawsul Muti, Kanzul Muhtadin, Fatxul Xafaar ak yeneen xasida yu bëree bëri yoo xam ne sëriñ bi bind na ko, lenn rek moo tax ngir julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walifaafa walghina wa ridwanaka waljanna wa naudu bika min suxtika wannar. Allahuma farrij humuma almuslimina waqdi hawaijahum washfi mardahum waxfir li mawtaahum ya rabbal alamin.